Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Wasiyatun qaalaha Muusa bnu Usmaan lil muridi allasi summiya bi Ahmada wa li nafsihi. Murid ngalla del muuroo ka waaroo ka waaraate, di ñaaxoo ka ñaaxaatee ka béglee ka xuppaate. Murid ngalla del muuroo ka waaroo ka waaraate, di ñaaxoo ka ñaaxaatee ka béglee ka xuppaate. Te def sab sëriñ muy kerkeraan jëm ci ay ngërëm, te bul weddi lam santaane bum wax nga naa mbaate. Te jébbal ko sab xol faw, jébbal ko say xalal, te nos ruugi wommat jox ko tey wax yërëm maati. Defal gumba jébbal tumbi kuy gis te bul gëlëm, te bul xorxoral kon lee nga dem xayra xadaraati. Te bul jànni, bul diingat sëriñ mukk, bul xuloo, te bul mer di tontanteeka saagaaka xastaate. Bu dee jëf lu wuuteeg sunna say njortu nay rafet, shariatu wér nay wax xaqiiqatu wuutaate. Te bul xaddi, bul gaaral, te bul jëf lu dul ndigal, te foo toll naa yaa xawsu man aw ma soxlaati. Te foo toll ngay farloo ko xir-xirlu ciy ndigal, di daw daw lu seytaaneeg jigéen ñii di wakkaate. Te far fuñ walis say bokk ak kuy sewal ndigal, berul dem ci gën jaa àlle, bul dellu kër gaati. Te bul geesu, bul yàkkamti, bul faale ab daloo, te bul xacc, bul ñaawal sa jëf njortu raw naati. Di daanoo ko jóg, bul naa ko fuy daanu xàggagoo, ku yéegul ca kaw doo daanu bay dox di wootaate. Toroxlul te bul rëy rëylu bum soxla ngay tayal, nirul mbër ma daawub làmb juy waaja dëkkaate. Na ngay boole xiif ak rafle tey noppi tey xalam, bu gaañey xaran ngay jóg li lay ngën ji mboolaate. Te far dëdd dunyaa kiy waraa kon bi war ku bañ, te ngay fuglu dee miy dox di songeeka bettaate. Te bul weddi, bul ngistal, te bul bodde, bul xañaan, te bul gëdde, bul wex-wexlu, bul dox di siisaate. Képp na nga yéene aw yiw képp kuy wut ngërëm ni yow, yërëm ndaw ña, màggal mag ña, loo xam nga seddaate. Te màggal ku bokk ak sëb sëriñ doomam ak ñoñam, nga war maal ko koo gis nag ci ñiy jox hadiyaati. Te def sëb sëriñ muy sang buy wax nga daldi daw, te foo tollu naa yaa soyxu, yaa soyxu maa ngeeti. Te say kàddu nay saf kelte buy junj lëf nga daw, di cellant buy waxtaan itam bul ko roobaate. Te ngay teel a xëy nii jëwriñam tey saxoo zikar, bu mbooloo ma toogee ngay liggéeyee k ñaaxaate. Te bul faale kay war naari góoram ya tey dañal, di feeruy lalam tey woote dab yaaka moslaate. Di moslay ja ak yàppam wa tey garde xaalisam, di xaajaanu tey séddee ka boddee ka wootaate. Di yor caabi yay tijjee ka yor làmp yay jafal, di faj soxla sum soxlaa ka may gaa yi kër gaati. Di buuroo ko biddantee ka sangoo ko naaja jóg, di fuddoo ko biin biin loo ko bësloo ko deeyaate. Te bul faale kay xay-xaylu tey jàngu tey daloo, di soccoo ko set tey seetu tey daagu naa faati. Di riixoo fuddan tey ŋàbbi musuwaar di sol kawas, te naa ndaw su sum yaam yaatu ban dem gëroo faati. Di niiroo ko parnoosee ko sëlmoo ko wut dara, wisoo laj ko lañ fuñ tollu raayoo diw ak mbaate. Te fuñ jékki def waxtaanu xol muy ku xëy rafet, di xastee ka reetaanee ka mattee ka boddaate. Di faaroo ko waxtaanee ko fóotloo ko dox di kaf, di toog ak jigéen cib lal di riisoo ko deeyaate. Di sangoo malaanam yaaka tër tërlu cib lalam, di bantuy xetam tey wax dikkal fii nu foonaate. Te doo dégg kuy ñaaxaate tey yedde fib kuréel, di wut luy ngërëm tey xerlu cëy lee ko jombaate. Damay sàkku man Muusaa ci barkeb sunub sëriñ, mu wottal nu sun ñaawteef yi muy xayra xayraati. Sëriñ bee diggee jóg Yàlla nan footi tey setal, ndoxam mee fi saf suukar saf ak lem te daqaate. Dagaan nan ci barkeb Bamba kiy xut bu xarnihi, mu fóotal nu sun bon bon yi ban xëy di fóotaate. Te may képp kuy sàkkuy ngëneelam la muy damoo, ba dun xaare dun yalwaani dun dox di soxlaati. Te may nuy murit yuy sàkku yuy sóobu ciy ndigal, te tibbal nu ciy mbootam ba nuy xëy di tibbaate. Te xejjal nu fal noo fal ba nuy buure baatinam, te leeral nu ciy làmpam ba nuy xëy di taalaate. Te fekk dee gi fekk mooy fekk balaa xiifitam mu fekk, te ñaagal nu ciy ndàmbam ba nuy xëy di ñaagaate. Te sellal sunuy jëf boole sun fan yi fab guddal, te yaaxal sunuy wërsëg te may nuy hadiyaati.
Te yokkal nu sun mbooloo yi, fab xol yi tàppe leen ba kenn dootu noone kenn sàkkaa di ŋàññaate. Te dox sun digg ak seytaane wan nafsi wal hawa wa dunyaate, not noonam yi des fii di xuppaate. Te wommat nu fi dunyaa ilal jannatil ula, te leeral sunuy xol fii ba nuy dox di waaraate.